Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa inni auzuha bika wa zurriyataha min asheytaan rajim. Rabbi auzu bika min hamazati sayatin wa auzu bika rabbi an yahduruni. La hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim. Yasir lahum bihi lasi taasara fa kullu ma yasartuhu tayassara. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Yéen ñi nga xam yéene safoo sunu seen bi di Diwane TV, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax te di leen jéggulu ci gëj gi nu gëj ci liggéey bi, te xam ne jota di rekk moo ko waral. Di wax ni ngeen wéy di abonné tey partage vidéo yi te di ko zem. Ñu ngi leen di jéggulu bu baax a baax diggante bi ñu nekk na ci xat-xat ak wàccaayu màggal gi rekk moo ko waral, ndax dañ di ay jànkati xasaayid te waxtu yi mbokk yi bari dañuy tëwoo ci safar gi, loolu rekk la, waaye ñu ngi leen koy jéggal bu baax a baax a baax. Di leen ñaanal jàmm ci barkeb alxuraanu karim, jàmm ci sax dàkk biir ak biti, xewalu saawaan baawaan, barkeb Seydina Muhammad. Yàlla na Yàlla defal képp koo xam ne yaa ngi màggal, Yàlla defal la yoonu jàmm ak salaam, nga dem si jàmm, dikk si jàmm ak salaam, barkeb alxuraan. Yàlla seral yoonu guyyu te mucc te muccal la ci lépp loo xam ne lor la, te defal la yoonu màggal ak ngëneeli màggal ci barkeb rasulillahi, barkeb Cheikhul Xadim. Dafa leen fa xewal, dafa leen fa jàmm, dàqal leen lépp lu ngeen ragal ci barkeb Cheikhul Xadim. Yombalal nu paas ak yóbbal ak lu ca aji ñu màggali barisal ci barkeb Cheikhul Xadim te yàgg koo teewee. Mbokk yi, comme ni ko baaxoo def saa su nekk rek, ñun ak yéen ci vidéo yi leen dikkal bés bu nekk fii ci Diwane TV. Tey ñu dikkal leen lu am solo loo xamante ni bii moom xaalis rek moo ko tax a jug, xaalis képp, te doon loo xam ne bii alxuraanul karim la. Da nga ci am leerug suñu boroom, am ci mbégum suñu boroom, am ci ngëñale suñu boroom, am ci texe. Waaye moom xaalis rek moo ko tax a jug, insha allahu rabbi. Mbir nag mbokk yi, bu leen ko waxee pour mu jariñ la, da nga cay sax ab diir, faaw nga sax ca. Te boo koy def nga fas yéene koo def ak jaamu Yàlla, sàkku ci ngëneelu suñu boroom ak suturaam ak wërsëgam akum ndimbalam. Waaye di leen jaajëfal, di leen ñaanal bu baax a baax. Ñooy gis appel bés bu nekk ak message WhatsApp yi, xam na mën ñoo tontu yépp, waaye ñu ngi ci jéem suñu kéemtalaay kartan, ndax xañ na am na ñoo xam ne WhatsApp bi mooy gën a jàpp ne si ñoom. Loolu lépp ak cofeel ngeen am ci ñun ak ñaani ngeen di ñaan Yàlla suñu borom nangu ko te def lépp mu di xewal ak i ngëneel, te ngeen jiituñu ci yéen ñi koy ñaan ci barkeb alxuraan. Jaajëfal sama mbokki sëriñ yi nga xamante ni bii ñu yëngu ci wàllum asraar, di leen ñaanal fanu gudd ñamit wu ànd ko wér, di ñaan suñu borom làq leen fa yàq yëgul ci barkeb alxuraanu karim. Ba képp koo xam ne dem na fi ñoom seen aajo faju, Yàlla def ca lu kaay seen jot ci barkeb alxuraanu karim. Ndeysaan, neen ko baax a wax rek, ñi nga xam ne ni yëngu ci wàllum football ak wàllum bëre, képp koo xam ne yaa ngi ciy yëngu, insha allah bu nu jokkoo mboole la koo xam ni sama mag la, xam-xamam ci wàll woowu rek la jëm, insha allahu rabbi. Am na ci tegtal yu wóor, te gis naa ba tey mu jiitee ay équipe yi mag yoo xam ne ci dem fu kawe. Kon ku ko soxla rek mu woonu. Waaye amaa jëm ci des yi nga xamante ne bii moo jëm ci lu yéwénal mbiru doomu aadama, lu ci waay bëgg rek bu jokkoo ak ñun mënees na koo jàppandalal ci barkeb alxuraan. Mbokk ñi leen di présenté wala càngaay boo xamante ni bii càngaay bu kéemaane la ci wàllum wërsëg. Képp koo xam ne nag bëgg na ko, na daal di woote def demande, insha allahu rabbi ñi liggéeyal ko ko. Càngaay bi nag mos xam la, képp ku koy laal ku nekk day wërsëg moom dana la dikkee fu nekk, te sag maas it yaa cay raw, maas goo tollool yaa cay raw, kenn du la sut sag maas insha allahu rabbi. Te lépp di alxuraanu karim. Ku ko bëgg insha allahu rabbi bu nu jokkoo des na ko jàppandalal insha allah, ak fu mën a nekk liggéey ko fexe bam jot si. Ku nekk daal bëgg naa mu am ko insha allahu rabbi. Gannaaw loolu mbokk yi, li leen indil tey mooy faatixatul kitaab. Nga xam ni téereb suñu borom bi nga xam ni faatixa moom ñu koy ubbee, te lu ko ubbee lu nekk suñu borom daf ca barkeel, te faatixa bari ay njëriñ yoo xam ne bii Bu àdduna bépp daje woon di ko wax, ku ne wax ca la nga xam, lu tax sax genn wàll ga genn wàllaat ga ñu wax ko. Kon faatixatul kitaab lu bari njariñ la. Tey moom la leen dikkal secret boo xam ne pour xaalis la, mu doon secret xaalis bu am doole. Moom pour xaalis képp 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 la, xaalis rek insha allahu rabbi. Ni ñu koy defee nag mbokk yi mooy bisub dimanche nga koy commencé, bisub dimanche. Mbir nag boo koy commencé nag sa jublu ak jaamu Yàlla, nga yéene saa borom defal la ci teraanga ji nga ci sàkku, suñu borom defal la ci lu kawe sa njortu ci barkeb alxuraan, barkeb faatixatul kitaab. Nga fas ko daal koy yéene ni lii de maa ngi koy def saa borom ngir jaamoo la ko, waaye sàkku fi say wërsëg wi nga xamante ni bii du jeex mukk, nga dema ko xewalil saa su nekk. Ku ne xam na ni mbir boo koy def nga jiital istixfaar baax na lool boo ko mënee. Astaxfirullaha boo ko mënee def 100 nga def ko. Salaatu ala nabi boo man moom itam 100 nga def ko baax na. Bisub dimanche moo xam da ngaa julli fajar ba pare, da ngaa julli suba ba pare bokk. Bu la neexee boo julli suba ba pare wala diggante 7 heures ba 8 heures ba 9 heures, waxtu woo ko def baax na. Waaye xam naa daal li gën bu ma doon a nekk mooy ginnaaw julli suba ba pare wala diggante 7 heures ba 8 heures jàpp 9 heures, foo ko fi def baax na. Waaye daal na nga ko commencé bisub dimanche. Bisub dimanche ngay commencé liggéey bi. Boo ko commencé insha allahu rabbi nii las koy liggéeyee. Bisub dimanche bi da ngay def 70 fatiha, 70 juróom-ñaar fukk. Bu altine nga def 60, talaata nga daldi def 50, àllarba nga daldi def 40, alxames nga def 30, ajjuma nga def 20, samedi nga def 10, dimanche waat nga defaat 70. Chaque dimanche bu nekk 70 lay doon, nga xam ne da ngay wàññi par 10, par 10 ngay wàññi. Fatiha nag mooy alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmi diin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina sirata almustaqima sirata alladina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala ddaalin amin. Loolu mooy fatiha. Dimanche bu nekk 70 lay doon, nga di ko wàññi par 10, par 10 na nga ciy moyen di ko wàññi par 10. Samedi bu jot moom 10 rek ngay def, waaye dimanche 70 di wàññi par 10. Képp koo xam ni sax nga ci lii di ko def te ànd ak sell insha allahu rabbi day mos xam la def la mu saf nag ka ko macc rek moo ko xam. Insha allahu rabbi da ngeen ci góorgóorlu baax a baax te saxal ko, ndax moom liggéey bi mitiwul, ndax doonul looy yokk looy wàññi la, mën koo def la yàqal dara. Bu ko def tam ànd ak sell te nga sell, xéwal moom dina la bàyyi ko wet gu nekk di dikk fi yow insha allahu rabbi. Ñoo ngi leen di jaajëfal di rafetlu liggéey bi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.